Ndiaye nee na ku ndóomin rey sa maam, soo gisee lu ñuul da ngay daw. Donc Ousmane, lu muy dund tey biig, man dama ko dund ak Khalifa Sall, dund ko en premier lieu et en premier chef parce que j'étais au devant. Donc mbir bi turu Ousmane Sonko ma ñëw, mbir bi turu Ousmane Sonko moo ci fës tey.
Mais bokkul, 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 Barth. Ok.
Wante Ousmane Sonko du moom moo ñu ñor, parce que du moom moo ñor nguuru Macky Sall. Lu ñor nguuru Macky Sall mooy wutum troisième mandat, te dañ ko fi tere. Te tey lu ñuy teg Ousmane Sonko ci loolu kese la tegu, mooy stratégie boobu. Ousmane est victime d'un complot, d'une cabale pour un troisième mandat. Ñun lu tax ñuy jàppale tey Ousmane ci xeex bi, parce que suñ ko defee Ousmane, à qui le tour pour le prochain? Te tout de même, je pense que suñu position ci xeex bi, c'est légitime, parce que tey tout de même mënuñu nekk ci réew, président Macky Sall di woote état de droit.
Mais bi ngeen koy dund, Ousmane mi ngi fi woon aussi. Bi ngeen koy dund yéen, Ousmane mi ngi fi woon. Est-ce que taxawaay bii ngeen am ni amoon na ko moom aussi? Bi ngeen di dund li ngeen doon dund, nga wax ni yow ak Khalifa dund ngeen ko.
Kan noonu? Waaw.
Y avait Ousmane Sonko.
Mais d'abord, balaa Khalifa Sall di ko dund, y a eu Karim Wade.
Waaw.
Mais Karim Wade, contexte la woon, te je pense que ñëpp d'accord woon nañu pour reddition des comptes. Mais ba ñu gisee liste mu am ci 25 tours, ñu seppi ci Karim Wade kese, single ko, ñu ne ah, lii complot la. Bu Khalifa Sall moo ko doon neex, parce que bu Khalifa Sall dañu ne sañu ko, sañu ko. Maintenant Macky Sall wane na lu mu sañ, parce que Macky Sall amul lu mu sañul. Comme moom sañ na lu nekk, kon nag dañuy taxaw tem. Te ñun, il faut que les choses soient claires, ay citoyens lañu. Fii kenn wootewu fii insurrection. Insurrection mooy nu ko président Macky Sall defoon bu muy nekk opposant. Su Abdoulaye Wade defulee lii, dañuy dugg ci palais bi génnee ko. Loolu insurrection la. Mais woote wante nga woote résistance mooy taxaw leen ndax seen àq ak yelleef, taxaw leen ngir seen constitution, taxaw leen ngir réforme ñu ngeen xam ne ni ñu ngi koy teg tey ci kaw justice, ci kaw loolu yëpp mu dakk.
D'accord. Mais yemul foofu. Dañ ci boole taal ay kii, taal ay oto jàmbur, yàq ay këru jàmbur, gaañ ay nit.
Lu ko indi, lu ko loolu, lu ko waral?
Yemul foofu. Non, mais yemul foofu. Xam nga boo nee résistance, d'accord, parce que constitution bi may na la bu oppression amee nga mën a résister. Mais li nga xam ni constitution mayu la ko, yoon mayu la ko, te boo ko defee yoon war a mën a dal sa kaw, mooy nga génn di yàq alalu jàmbur.
Mais kan moo wàccee yoon d'abord? Il faut que ñu waxtaan, Pape Ngagne.
Non, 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 xam ci fee la ñuy wax.
Kan moo wàccee yoon? Waaw.
Gis nga fee yi may wax.
Yan fee?
Gis nga ay këru jàmbur yoo xam ni sànni nañ fay xeer, toj nañ ko.
Waaw.
Gis nga ay oto jàmbur yu ñu taal. Gis nga policier bu ñu jël brique dóor ko ko. Gis nga ko wala gisoo ko?
Dama gis wala gisuma ko? Xam nga lu ma gis?
Non, waaw. Non, non, mais Barth, mais non, mais li ma la wax, gis nga ko wala non, non, xam nga nag aussi.
Da nga ma posé question, ma tontu la, Pape. Mais dinaa la wax lu ma gis.
Waaw, mais il faut aussi nga logique.
Waaw.
Waaw, bëgguma nga bëgg nga laxasu ci leneen. Gis nga li ma la wax wala gisuloo ko?
Man lu ma gis.
Waaw, mais Barthélemy.
Mais damay tontu man, soo bëggee nag posé question, ma may tamit nga tontu soo ko bëggee tontu.
Non, mais non, non, waxuma li nga, non, dama la laaj.
Waaw.
Dama laaj ndax gis nga ñuy dóorante ay xeer ak ay force de l'ordre, gis nga ñuy taal ay oto jàmbur, gis nga ñuy dóor ay briques ay policiers, gis nga loolu wala gisuloo ko?
Non, gisuma loolu.
Ok, d'accord.
Xam nga lu ma gis?
Mais loolu laa bëgg a dégg. Su la neexee nga wax loolu.
Xam nga lu ma gis? Xam nga lu ma gis, Pape?
Waaw.
Wax nga ko sa bopp. Ne nga ko constitution may na la nga résister parce qu'il y a oppression. Xam nga lu ma gis? Ne nga force de l'ordre. Force de l'ordre du nervi. Nervi nga gis doomu jàmbur di dem école, wàcc école, ay samba boy te xale yi di leen di pes, nga ne nag on va pas riposter. Dama ne ce n'est que le début du commencement. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Fii lu ma fi gis mooy ku tooñ gisuñu ko, wante ku feyu la ñu gis. Tooñ bi nag dina dakk, parce que lu ëpp tuuru. Wutum troisième mandat bi nañ ci wax, parce que troisième mandat dañ koy tere fii biir Sénégal. Bàyyi leen doomu jàmbur. Ousmane Sonko doomu gor la, gor la, jullit la, leader politique la. Luñ ko tuumaal dafa ñaaw.
Mais Barth, lan moo fi indi troisième mandat?
Lu fi indi troisième mandat? Ñàkk gëm yàlla.
Lan moo ko fi indi? Non, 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 c'est-à-dire yow yaa indi problème mu troisième mandat ci débat bi. Débat bi, xam nga lan la? Diggante Ousmane Sonko la ak Adji Sarr. Plainte am na ci, li ci am yëpp am na ci, mais lan moo fi indi troisième mandat?
Est-ce que mën naa répondre par une interrogation? Dañu ne suñu doomu ndey Ousmane, ñu ne dafa siif ku ñuy woy Adji Sarr. Mais de mel ni Ousmane dafa siif APR, parce que Adji Sarr kenn gisu ko, kenn déggu ko, ay mbokkam waxuñu, xuloowuñu, xeexuñu.
Waaw,
APR ay xeex, mooy xuloo, mooy ma ñëw rek.
mais non, mais Ousmane Sonko moo ci dugal Macky Sall, moo ci dugal APR.
Donc damay laajte kan lañu siif. Déet, aj mais waaw,
Moom moo def déclaration ni complot la, Macky Sall moo ko jiite.
mais te muy dëgg.
Waaw, mais kon jeex na.
Te yow xam nga ko.
Non, man aw xaw ma ci dara.
Déet, xam nga ko, parce que ci citoyen Macky Sall moo taxaw fii jàkkaarloo ak askanu Sénégal, Papa Ngagne, tout de même.
Non, non, dara laa ci xamul. Waaw, mais d'accord nga ni Ousmane Sonko moo ci dugal Macky Sall.
Déedéet, Macky Sall moo ci dugal boppam. Macky Sall ci dugal boppam, moo ci dugal boppam, ndax ñàkk a gëm yàlla, ñàkk a gëm yàlla.
Macky Sall bu muy wut nguur, ku ko jox nguur du ay waajuram, Yàlla ko jox nguur. Tey nag Macky Sall bëgg a weddi Yàlla ne day noot askanu Sénégal pour confisquer le pouvoir.
Non, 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 Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la, mën nañ ko d'accord, mais nag aussi daf ko ñafe.
Ça ne peut pas continuer. Dafa ñafe lan?
Non, pour am nguur, bul ni ma Yàlla la.
Man de Macky Sall muy falu.
Urne yi ñi ngi fi. Non, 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 daf ko ñafe, def wër Sénégal, ñafe ko, xeex ko, ñu dem ci élection mu gagné.
Waaw, ñu nangul ko ko.
Waaw, jeex na, mais bul ko yombal rek ni Yàlla la aussi.
Waaw. Waaw, ñu nangul ko ko.
Waaw, d'accord, ok.
Waaw, xam nga deuxième mandat bi, Khalifa Sall, luñ ko def Sénégal ñëpp ci teg seen bët. Tey nee naa la ci jëlbeen, ma ne la ku ndóomin rey sa maam, soo gisee lu ñuul da ngay daw. Tey maa ngi dégg suma benn xarit bu nekk APR di nekk le recours introduit par député yi, mooy en l'occurrence le député Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye, que recours boobu ce n'est pas suspensif. Dama ne à l'heure bu ñuy def émission bi, Ousmane Sonko est illégalement kidnappé dans les locaux de la section des recherches de la gendarmerie parce qu'il est député à l'Assemblée nationale te dafa am immunité. Loolu mooy dëgg.
Non, xam nga xam nga aussi.
Kon nag xam nga Defuma manipulation.
Non, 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 bul def manipulation aussi. Barthélémy, non, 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 bu dee flagrance lañ ko jàppee yóbbu ko.
Est-ce que mën naa mën naa daaneel?
Non, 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 bu dee flagrance la.
Mën naa daaneel?
Bu dee flagrance la.
Waaw. Ban flagrance?
Non, non, flagrance.
Waaw.
Ci trouble à l'ordre public.
Waaw.
Ñu fekk ko sur place.
Waaw.
War nañ ko mën a jël yóbbu. Am na wala amul? Xam nga ni loolu am na.
Dama ne képp ku taxaw tey.
Non, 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 non.
Dama man xam nga su may poser question damay tontu.
Non, mais charge yi.
Dama ne naa fekk.
Waaw. Waaw.
Naa fekk lu ko neex wax parce que saay-saay waxul dëgg, wante day yàq xel ak xalaat. Le trouble à l'ordre public a été créé par le pouvoir, en l'occurrence la gendarmerie. Man GIGN mës na ma téye, xam naa nu muy tëddee. Tout de même, j'ai été arrêté par le GIGN ci mbedd bi. Man ñu convoqué ma, ma ne du ma ñëw wuyu si, mais kooku su ma waa kër ñoo ko njëkk a tàmbali Sénégal. La suite on la connaît, gars yi ñëw suñu kër, toj kër gi, gaañ suñu yaay, et cetera. Donc pour dire une fois de plus que Ousmane Sonko tey ñëpp a gis ce qui s'est passé, te pourtant wàcc na otoom sans aucune résistance, dugg ci auto gendarmerie. Loolu ana ci trouble à l'ordre public? Trouble à l'ordre public, Ousmane Sonko jëlul télé, jëlul rajo, wootewul ñu dem palais génn fa Macky Sall, nu Macky Sall waxoon nañu dem palais génn fa Ablaye Wade. Mais xam nga nag dinaa la wax dara.
Waaw, mais Barthélémy, yow sa oto, sooy daw fii léegi, policier bi ne la jaaral nii, da ngay dem wala doo dem?
Waaw. Waaw. Nga ne ma?
Policier.
Waaw.
Ci tali bi nga yor sa oto di dawal.
Waaw.
Nga un gendarme arrêté la ou un policier.
Waaw.
Ni la jëlal gauche.
Waaw.
Lan ngay def?
Su ma noree jël gauche.
Non, mais non.
Non, mais tu vas, non, il faut que tu me laisses tout de même développer, Papa Ngagne. Sinon man ma jóg ma jox la fii tamit nga poser question, ñëw fii répondre. Suma mag nga, suma xarit nga. Dama ne corniche bi yëpp tey c'était des marrons du feu. Ñun duñu ay gune. Te marrons du feu yi ñoom laay waxal, nañu yem seen place.
Léegi mais tontu ma aussi.
Non, parce que
Policier bi ne la jaaral fii, da ngay jaar foofu wala doo fa jaar?
du ma ko def dans ce cas de figure, parce que dañu jël ay nervis teg leen ci corniche bi, génn étudiant APR yi. On est très bien informé parce que on était sur la corniche, xam nañ dafa xewoon. Nit ki nag mënoo ko convoquer, mu ne la dinaa ñëw ci convocation bi. Yow yaa yor doole, yaa yor état, mais escorté ko mu dem ba fu mu nar a egsi. Lu tax mënoo ko escorter? Pourtant nag tu l'as escorté jusqu'à la section des recherches. Qui a troublé l'ordre public? C'est le pouvoir de Macky Sall. Ndax lan? Troisième mandat. Te fii dañ ko fi tere.
Waaw, mais xam nga ni Ousmane Sonko mënoon na jël benn oto dem wuyu comme ni mu ko waxee woon.
Waaw. Du ko def.
Pourquoi du ko def?
Mais parce que Déet.
Mais parce que lii la ci bëggoon kon. Mais.